Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa ñu ngi jégalu ci tardement bi, ñu ngi jégalu kilifa gi nga xamante ni moom lañ dalal tey, muy monsieur le ministre Alioune Ndoye ak ministre yi mu ko àndal yépp, ñoom Yankhoba Diattara ak ministre Pape Amadou, ñoom ñëpp gis nañ leen. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal, di leen dalal. Xam naa aussi kàddu gi duñ koy tënk, ndax suñ frère Moussa Diop Yékini li mu wax daanaka doy na sëkk, dañuy mottali rek. Kàddu yi nag du bari, ndax monsieur le ministre ñu may ñu dégloo gars yi. Ñu wax ni ministre Alioune Ndoye pour wax ni bis bi ñor gi mu ñor mareyeurs yi ak mareyeurs yi, marché bi ñor gi mu leen ñor ak jaaykatu lujum yeeg ñëpp, comme ni ko Moussa waxee. Moo tax tey dañoo xëy tëj marché yi, kenn jaayul. Kees tey ku fi bëgg jën démb nga ko wut, mais tey kenn jaayul. Juróom-ñeenti marché yi nekk Kees yëpp dañoo fermé seeni marché ni kenn du jaay jën. Tey dañuy teeru ministre Alioune Ndoye. Loolu nag bu amee dañuy wax ni ku def lu rëy am lu rëy, ndax comme Moussa ni mu ko waxee rek, suñu mag ñeeg suñu papa yi fi jaar yëpp, Yàlla dogal na bëggoon nañu marché yi, mais Yàlla sottalu ko, waaye lu jot yomb. Xam naa ñu ngi nuyu encore préfet département Moussa Diagne ak sous préfet bi mu àndal. Wax dëgg Yàlla, comme ni mu ko Moussa ñëw waxee, duñ fi ñëwaat, ndax moom ni mu téye dëkk bi xam nañ ko, ndax li xew ci yeneen dëkk yi xewul Kees, ndax Kees liggéey rek moo leen ñor guddi yi ñu toll, macha Allah. Kon tey moom bu téye dëkk bi, dëkk bi dal, ñu ngi ko ci sant, ñu ngi koy gërëm. Ñu ngi sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ak ñoom secteur bi ñëpp. Tey bu ñu tuddee Thierno Ciss ci bopp bi, mu jiite lujum bi, tudd Aly Ndiaye mi jiite soble bi, ak yeneen acteurs yi nga xamante ni ñu ngi ci biir Kees ñëpp, ñu bokk ak ñoom bis bi. Ah, du ma fàtte nag sama ñoom maman yi nga xam ne maa leen seen ci kaw, madame la maire Maïmouna Dieng, koo xamante ni Yàlla dogal na ñun ak ñoom ñoo bokk fee ci deer ba di liggéey ak moom. Madame Gomel Diagne, ñoom it ñoo bokk nekk fee. Wax dëgg Yàlla duñ leen fàtte, di leen jaajëfal, ak suñu yaay yi nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo ànd ci marché bi di liggéey ba léegi, bàyyiwuñu métier mi. Bu ñu tuddee Adja Ñaaña Kan, tudd Adja Absa, tudd Adja Aram Ndiaye, tudd ak délégué marché yëpp, ñoom na koy Saar ak Baye Modou Fall Grand Caisse, ñëpp suñu tuddee duñ matal. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ku ne am na taxawaay ci bis bi, wax dëgg Yàlla. Mais nag bu luy amee, Yàlla ak président Macky Sall moo tax mu am. Mais vraiment ku ne xam na ni président yi fi jaar yëpp, Yàlla dogal nañu bëggoon nañu réaliser marché central au poisson bu Kees, mais Yàlla dogalu ko. Jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Ablaye Wade, mais ci jamonoy Macky Sall ci la ko Yàlla dogale, jaarale ko nag suñu ministre bu baax bi, muy ministre Alioune Ndoye. Parce que tamit ku xool secteur bi li président def, xam naa da nga naan bëggumaa gis wala bëggumaa dégg, waaye ku xool di nga gis. Ndax ñun dañoo féete ci mareyeurs yi ñaari boor. Ñun suñuy rakk ay mool lañu, dañuy dem géej. Suñuy mag seeni boroom kër ay mool lañu, dañuy dem géej. Mais suñu gisee mu def ci secteur bi, wàññi essence bi, mooy essence gaal yi ñuy dem, da ko wàññi ba mu oyof ci ñoom, subventionné suivi de sauvetage yi mool yóbbu géej, fekkoon na ko 15 000 francs, mu yóbbu ko 2500. Kon wax dëgg Yàlla, kon mu ngi ci jàpp. Moteuru gaal yi 1 million la ci wàññi teg ko ci. Yooyu nga xam ne ñu ngi dugg si, wax dëgg Yàlla foofu dañ fay taxaw. Moo ñuy dugg si léegi délégation Talla Sylla la. Wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni nag moom marché bi bu taxawee xar na ci tànk tuubéyam ba mu taxaw. Kon Talla Sylla, macha Allah, macha Allah, nit la koo xamante ni boolewul dara ki wax, ku jàppale mareyeurs yi la aussi.
Loolu nag bis bi taxawee te waxuñu ko site pour ñu am site dong lu ne la ci dox, wallahi lazim, ndax li ma doon wax dama ko fekk ànd ko dox ko ak moom. Kon bu teewee tey yabal délégation, wax dëgg Yàlla bis bi am na cër bu rëy, waaye président Macky Sall kenn du moom. Xamu tax ñu ni kenn du moom. Marché central bi nee na Sénégal, Afrique amu fi. Waaw, xam naa wax ji moom dañ koy gàttal rek, ndax wax dëgg Yàlla li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Waaye daal wax nañu président Macky Sall mareyeur Kees sant nañ ko bu baax, ndax li nga xamante ni indi nañ ko. Waaye nag di sant organisation yi fi ñëw yëpp, seen nañ fi CAPS, seen nañ fi waa INAMS, président Ablaye Niang moo topp ci vice, moo topp ci Pape Ibrahima Diaw. Monsieur le ministre li wax président Pape Diaw dafa am ngànt, dafa voyagé moo tax ñëwul, mais yebal na vice président te jàpp na ci bis bi aussi. Thierno Mbengue, président Thierno, ñu ngi koy ziar moom it ak président général, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla kuréel yi bari na mais wuute amul quoi, vraiment ku ne de secteur dañuy jàpp ñun ñëpp pour mu dox. Waaye Cheikh Ndoye ñu ngi koy gërëm aussi, ñu ngi koy wax ni macha Allah bi ñu nekkee marché Sam bu ñu masaana am problème mbalit moo ñu daan ñëw diñu dimbali di tonni mbalit mi foofu. Kon tamit ñu ngi koy jaajëfal. Waaye benn message rek la ñuy lancé di ko wax monsieur Alioune Ndoye. Monsieur Alioune Ndoye, Yàlla dogal na yow la président Macky Sall jiital suñu kanam, nga jiite secteur bi yëpp nag, nga jiite secteur bi yëpp nag. Ñun duñu wax lu ñu gëmul, duñu wax lu ñu xamul, waaye ñu ngi lay ñaanaat tàllalaat la loxo, nga tàllalaat acteurs yi loxo, képp ku la nangul ak ku la nangul, ndax dëgg rek mooy mujj, te ñu ngi gis ne yaa ngi dox dëgg, yaa ngi wax dëgg, yaa ngi def dëgg. Li ci kanam nag raw lu bët, parce que lii bu amul woon duñu am sañ-sañu wax ko, ndax wax na la ministre yu bari jaar nañ fi, mais Yàlla dogal na kenn réagir lii ci sa loxo la ko Yàlla jaarale. Mais daal acteurs yi, acteurs de la pêche yëpp ñu ngi ñaan nga tàllalaat acteurs yi loxo. Mosoo jug nag di leen tàllal loxo, mais ngeen mayaa leen seen chance, ndax xam na ni liggéey rek moo la ñor, te ñoom ñu ngi gis ba bërki démb li nga def ca Guinée, mareyeur yëpp mool yëpp ànd nañ kontaan ci, parce que dañoo jàpp ay mool ca Guinée Bissau, nga jógee fii jël avion dem, ñu alamaan leen alamaan bu rëy, nga ñëw jël xaalis bi yëpp fay ko, mareyeur yi mool yi fa nekkoon yëpp ñibbiwaat seen dëkk kon ni ci napp. Loolu boo amee grâce ak yow dañ la koy wax, ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay sant. Mareyeur yi Sénégal yëpp, mool yi Sénégal yëpp ñu ngi lay delloo njëkkal, te ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp. Man la Thierno Ciss, délégué général marché central bu Kees, doon président départemental UNACOIS Jàppo bu Kees. Ñoo ngi nuyu ñëpp, jël nuyu bi jiital ci monsieur le ministre Alioune Ndoye, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu monsieur le ministre Yankhoba Diattara, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu gouverneur de la région de Thiès, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu premier magistrat ville de Thiès, mooy docteur Babacar Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di monsieur le maire Birame Souleye, maire zone nord, ñu ngi koy nuyu, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla defal ko ndam lu kawe njortom ci kattanu Yàlla. Di nuyu aussi monsieur le maire Talla Sylla. Dafañ wax vraiment projet bi dox na ci jéego yu bare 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 bari. Bi ñu liggéeyee marché central à 2000, réceptionné ko 2003, li jën ak lujum amuñ ci place, ci la ñu boole suñuy doole mag Abdou Diaw ji ci dox ba 2016 ñu wote ko maire de la ville de Thiès pour projet jën ak lujum ñu mën koo amel ville de Thiès, parce que population yi Thiès ñoo ko soxla. Boobu ba léegi-léeg ñu ngi ciy dox di ci wax ba Yàlla dogal 2020 jëm 2021 ñu am accord président de la République monsieur Macky Sall, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax.
Am projet 2 milliards 500 millions mu jaaral ko par ANAM. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di xam ne aussi projet bi biñ koy dox, jën ak lujum a tax ñuy wax, parce que boo gisee Kees bii 2000 ba léegi, région de Kees, lujum yëpp fa lay ñore, mais mënoo am benn espace boo ko wàccee. Lii day jàll Dakar, lii jàll Touba, lii jàll Kaolack. Mareyeurs yi aussi, c'est la même chose, amuñu fenn fu ñuy gaare seeni oto. Fu ne rukk bu ne dañ ko fa gaare, amul fu ñuy dem. Kon Yàlla bu doxee ba lii am ci, yaakaar naa jën ak lujum vraiment taxoon na tey jii ñu jël décision démb, képp kuy jaay jën, képp kuy jaay lujum, bul xëy marché, nañu fexe dem teeru ministre bi nga xamante ni moo fi liggéey lii. Ñu ngi lay, monsieur le ministre, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, xamal ni nañu yeggee président de la République ni population mareyeurs yi ak lujum kontaan nañ ci moom. Yàlla gën koo dëgëral ci kàttanu Yàlla, ci mbaaxam ak yërmandem. Yàlla am na ko, mën na ko, sañ na ko, Yàlla ko Yàlla def. Projet bi nag, Yàlla nañ ci Yàlla muy dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Gërëm aussi monsieur préfet département de Thiès, Moussa Diagne, sous préfet si, ñu ngi lay gërëm bu baax taxawaayam ci dëkk bi. Man dey sama wàllu bopp, nit ku ne sa bopp nga xam, mais maag Moussa Diagne ak si amul heure boo xamante ni bi soxla naa ko, woo na ko, tëjal ma buntam, amul. Ba tey ci mujj dama xëy woo ko, jotuma ko, mu woo ma. Kon monsieur le préfet, maa ngi lay gërëm, muy Moussa Diagne di si, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Yàlla taxawu leen bu baax a baax a baax. Xamal leen ni aussi ñi nga xamante ni bi ñoo yor projet bi, marché bi, marché jën ak lujum ñoo ko vraiment seen problème la. Lii bu amee, population Kees yëpp dañ ci gis seen bopp. Ñu ngi gërëm ñëpp, am kontaante bu baax. Marché bi aussi am kontaante bu baax a baax a baax ci marché bi. Yàlla ko Yàlla yeggale ak jàmm ak kilifa yi nga xam ne ŋànk nañ ko. Ñu wax président de la République, gis nañu li muy def ci Sénégal. Man day wax dëgg Yàlla, sama bopp laa xam, mais bi ma juddoo ba tey jii, li mu investir Sénégal, gisuma benn président du ko investir. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Di gërëm bu baax kilifa yi nga xam ne teew nañ fi. Di gërëm bu baax le ministre d'État Augustin Tine, directeur de cabinet du président de la République. Di gërëm le docteur Ndiaye, ministre de l'artisanat. Di gërëm Yankhoba Diattara, ministre de l'économie numérique. Di gërëm les autorités administratives, à leur tête le gouverneur, le préfet, le sous-préfet, ainsi que les forces de défense et de sécurité. Di gërëm l'ensemble des directeurs généraux nationaux, chefs d'agence qui sont ici, mais di gërëm les acteurs de ce secteur. Ni ngeen ma ni ma leen tàllale loxo, l'ensemble des structures importantes de ce secteur, noonu la ñu jëlee sama loxo bi, ñu liggéey mbagg ak mbagg pour le développement de ce secteur. Kon nag ma nuyu sama rak di le professeur Babacar Diop, di maire de la ville de Thiès, muy ku ma yàgg xam, ku ma yàgg jëflanteel. Maa ngi koy ñaanal Yàlla moom itam ci lañ ko dénk waa Thiès gi ci seen bopp. Mais wax ni ville de lii bu amee, ville de Thiès dafa am taxawaay pour ñu mën a am terrain bi. Dañ ci liggéey ay ati at, 20 at projet bi mu ngi ci table yi. Yàlla may ñu ci ndimbalal président de la République, ci ndogalam ñu ñëw tey fii di lancer liggéey bi. Liggéey bi war a tënku ci 12 at, 10 weer ak ñaar. Bu defee loolu kay kenn xam naa ay yata ñu fi jële. 12 weer. Entreprise bi tàmbale na liggéeyam, jël na chantier am. Fi may wax yéen, entreprise bi avance démarrage am sax jox nañ ko ko, fay nañ ko ko. Kon may rek ma gërëm directeur général bu ANAM, muy Achille Guèye, di sama collaborateur, ci ni doxalee liggéey bi, ci ni mu nangoo kilifteef, ci ni mu déggee lépp lu jóge ci hiérarchie bi, notamment li nga xam ne day jóge ci njiitu réew mi ñu koy jëmmal. Kon moom it, moom ak ses collaborateurs, ñu ngi leen di jaajëfal ci seen taxawaay. Di jaajëfal sama cabinet, le secrétaire général, le directeur de cabinet et l'ensemble des cadres du ministère des Pêches et de l'économie maritime. Di gërëm acteurs yëpp, ngay mool, ngay mareyeur, ngay micro mareyeuse, ba ca écailleuse bi, ñëpp ñu ngi leen di sant, leen gërëm. Wax ni mbir mi nii rek la, liggéey la laaj, Ñu waxante dëgg, joxante loxo, liggéey réew mi. Réew mi dañ ko war a tabax, dañ ko war a liggéey. Réew mi waruñ ko fowe. At yi dafa gaaw, kon loolu am nañ ci yaakaar. Jàpp naa ni incha Allah fii ak 12 weer, Yàlla danañu may ñu dajewaat fii pour inaugurer li nga xam ne dana doon l'un des plus modernes marchés au poisson fii ci réew mi, xëy na sax ci sous région bi. Kon nag Yàlla ñu Yàlla jàppale, ma bañ leen a guddal fii. Jërë ngeen jëf. Presse bi, maa ngi leen di sant, leen gërëm. Jërë ngeen jëf.